Simlaay maa ngi doore.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñu ñuy suivre ci seen site internet luttetv.com, ñu ngi leen di nuyuwaat, di leen ziar. Tey nag dugg nañu Lansar, fekk fi Pakala Junior, mu demoon États-Unis, moom tamit ñibbisi. Bokk na ci mbër yi nga xamante ne moom dañoo dem ñibbisi waat fàquñu. Kon moom léegi mënatuñu ko tuddee fàqumaan, ña fa des ñooy fàqumaan, ñoom Ramdaan ak ñoom Pape Mor Lo. Moo tax ñu ñëw fekk ko fii, fas yéene waxtaan ak moom ci lu mu nekkee woon États-Unis, ñibbisi na boobu ak léegi, ndax gars yi ñu ngi koy proposé ay combat. Dinañ ci waxtaan ak moom, waaye waxtaan ak moom tamit ci carrière lutte simple bi, parce que xam nañ ko bu baax ci bëri simple bi, te yaakaar naa ne am na lu gars yi di waaj pour le 29 décembre bi. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyu ñuy suivre luttetv.com, ñu waxtaan ak moom. Mbër, maa ngi lay nuyu.
Oui, maa ngi lay fay, Lamine. Waaw, di wax onze billah bisimilah ine wàll yàlla. Xam nga, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Waaw, dañuy santaat yàlla rek, julli si Yonent bi, sant suñuy ñaari waajur, di la bëggee yow Lamine, xam nga, di bëggee sama copain bi Rajaxe, xam nga, di bëggee waa koñ bi fi ma nekk nii, Caaroy jàmm gën ah c'est la recette. Maa ngi ziar ñëpp, xam nga, képp kuy suivre Lutte TV rek, maa ngi lay bëggee di la ziar ah.
Comme ni ma ko waxee rek, demoon nga États-Unis, ñaata mois nga fa def?
États-Unis def naa fa 5 mois.
5 mois.
Yeah.
5 mois yi, nan nga fa nekkee woon?
Ah, 5 mois dama doon entraînement rek, xam nga. En tout cas lu ma fa gënoon yóbbu entraînement la, xam nga, dox li ma war a dox, gérer li ma war a gérer. Yeah.
Entraînement, ñaata séance nga doon def?
Non, deux rek laa doon def.
Par jour?
Matin et soir, waaw.
Doon nga def chaque jour deux séances?
Chaque jour, yeah.
Ñu gis ñi fi jël ñëpp, ñi ci laaj benn lañ doon wax, benn séance lañ doon def. Yow sa deux séances yi, nu mu doon demee?
Matin la, su ma xëyee suba damay daw rek. Waaw, du ma dem salle nag, su ma xëyee damay daw rek hivernage, waaw, yëngal cardio bi, après bu ngoonee ma doog a dem salle.
Mooy soog a dem salle. Différence bi boobu ba léegi, suñ ko laajee mbëri rek, même réponse bi la ñuy jox. Récupération, récupération la ñuy wax, récupération. Mais est-ce que côté matériel sportif yi ak yi ñu am fii Sénégal benn la?
Non, récupération moom mënut a bokk. Yow Lamine, Sénégal fii nii, gis nga, man maa ngi ni entraînement laa jógee 5 heures du matin ba léegi laa yeewu, ba léegi mënu maa nelaw. Yee bi day fee da ngay nelaw, te air bi ngay nooy ak bi ngay nooyee fee bokkul. Lekk bi ngay lekk fii ak lekk bi ngay lekk fee tamit bokkul. Yéen ñi demul sax xam ngeen ne bokkuñu ñoom ñaar. Yee récupération bi moom moo gën a tax mbëri di jógee fii di dem, ndax boo demee fee doo gis ku lay waxloo, doo gis ku lay déranger. Yow sa liggéey rek ngay def, ñëw toog jàpp sa ñaambur.
Saali tamit du benn.
Non, saali boo dañ naan saali nekk fi ñu ngi foofu, mais yàlla xam na ni fee lu ko dalee sa tësën ba sa loos, loo bëgg a liggéey da nga ko fay liggéey.
Ok. Machine yëpp daal am na foofu.
Waaw, machine te machine yooyu sax man du ma ko gis fii. Dugg naa ci saali nekk town, mais ba tey machine yooyu gisuma ko fii, bokkuñu de.
Kon du benn doon.
Waaw, du benn, ak coach yi tamit efficace ni efficace. Xam nga, bokkut ak fii tamit.
Ok. Gis nañ ni bu njëkkoon mbëri bi ñuy soog a dem, parce que boobu boo xool VIP rek lañ doon gis ñooy dem États-Unis, mais des fois dañuy gis mbër bu ñëw andi poids bu bari. Léegi yéen nag, bu ngeen ñëwee da ngeen di andi même poids bi ngeen yóbbu woon, moom ngeen di andiwaat. Lan moo waral lool?
Waaw, bokkul, parce que àdduna da day, maanaam àdduna gaan day dox. Xam nga, bu njëkk ñoom Balla Gaye 2 ñoo doon dem, ñoom Yékini, ñoom Tyson. Àdduna nag day dox, jamono bu ne ak la cay xew. Ñun bu ñu yàlla mayee moyen ñu jóge fii dem, xaalis nag mooy tukki, ndax suñuy junniy morom ñoo ngi fi bëgg a dem, mënuñoo dem. Mais xaalis mooy tukki. Man bi may dem am naa samay grand yu baax yu ma taxaw, xam nga, ñoo gérer sama billet, ñoo gérer sama argent de poche, ñoo gérer li ma war a fay saal yëpp, ñoo ko gérer. Man damaa dem rek def li ma fa war, yaa ngi dégg, loolu la quoi. Mais xaalis mooy tukki, xam nga, ak jàppale.
5 mois de préparation nga concentré wu ci entraînement kese. Bi nga demee ba ñibbisi, ba takk sa valise, sentir nga ci sa bopp ni man li ma doon uti fii am naa ko, wala am na ay détails yu des?
Si, bien sûr, parce que yaa ngi wax sànq nga ne mbëri bu njëkk nañ doon indi ay état yu bëri. Non, waaw, loolu dëgg la, parce que ñun moom suñu état bu ñu yor nii naturellement dañ koy maintenir. Yaa état bu ñu yor nii, fu ñu mën a dem, ñun l'essentiel soxla wuñu yaram bu bëri, doole lañ soxla ak xam-xam moo gën a tax ñu génn. Mais bu doon yaram kase kase kase, bu ñu toogee fi sax mën nañ ko am, mais doole la ñuy liggéey. Te état bu ñu yor nii nii nii, buñ ko fi ñu ko téye nii, foofu la ñu ko téye, mais doole moom la ñuy yokk, mais duñ ko wàññee.
Mais gis nga sa bopp daal ci li nga liggéey?
Non, bu baax a baax a baax, comme par rapport ba ma fiy jógee di dem, gis naa sax, parce que ba ma fiy jógee di dem, blessure laa jóge waale fii. Blessure bu métti laa amoon ci sëbi, ma demoon fajuwaale ko, xam nga, après ma doo nekkaat samay entraînement nag. Mais gis naa résultat bu baax a baax a baax, te sax résultat sax du ma ko wax. Xam naa li may wan la nit ñi di ko gis la.
Looy wane nit ñi di gis la. Bi nga ñibbisee ak léegi, wala bi nga nekkee foofu, est-ce que Père Max woon na la ni la gars yi ñoo ngi bëgg sa combat?
Non, père moom bi may nekk foofu ñoo ngi déggante, mais musuma wax waxi combat.
Mais suñ diggante père, sama diggante moom du ma woo sax naa ma ay kii moom. Xam naa bu combat bi demee daal ba sori la may woon na ma bëgg nañ sa combat ak diw, loo ci xalaat, affaire yooyu noonu, mais waxaguma sa benn combat la ñuy dox, wax dëgg Yàlla.
Balaa ñu ñëw ci combat yi sax, dafa am lu ma fàtte. Phénomène la ñu gis mbëru Sénégal yëpp di dem États-Unis léegi nii. Nan ngeen di nekkee foofu? Da ngeen di faral di gisante?
Yeah, temps en temps rek. Man moom léeg-léeg ma gis leen, mais léeg-léeg du ma leen gis. Mais am na mbër yu bëri yoo xam te nii léeg-léeg comme lu si mel ne ay màggal dañuy dem fu ñu koy defee quoi. Foofu la ñuy daje. Mais à part ça, bu loolu passé moom, kenn amul jot kenn di dem seeti kenn. États-Unis moom dëkk boobu noonu la mel. Ñi nga dëkkal sax amuñu sax, suñ xëyee dañuy dem joobe ji. Yow boo xëyee nga nekk ci li nga war a nekk. Noonu la demee. Moo tax ñun mbër yi fa nekk tamit, buñ dajewul ci ay màggal wala ci ay xeexew, duñ gisante.
Ñan nga ëpp ci ñu nga doon gisanteel?
Man gis naa fa Pape Sène, gis naa fa Mobile Yanda, xam nga ay Bruxelles, te ñooñu màggal rek laa leen doon gis presque.
Siteu doon ngeen gisante?
Siteu non, Siteu màggal gi ñoo bokkoon fu ñu nekkoon, mais jotuñu gisante. Yee, jotuñu gisante parce que xam naa temps bi moo xatoon, affaire yooyu noonu, mais ñëwoon na ba nii. Mais moom nag fu mu nekk daa xaw a sori quoi, parce que Californie la nekkoon. Man maa ngi woon nekk New York, te dañoo sorante bu baax a baax. Mais nag li mu fa nekk yëpp nag, chaque jour nag dañ doon déggante.
Chaque jour ngeen doon déggante.
Chaque jour dañuy déggante bu baax a baax.
Les combats yi ñu démarché, yéen ak yéen la?
Non, man sama combat man amaana xanaa ñu laaj ko père, mais man promoteur du wax ak man, musuma jël sama téléphone di woo promoteur. Wax dëgg Yàlla.
Pour ñu
Père daal la ñuy waxal, te man xam naa ne père daal bu amee daal lu ko leer dina ma woo na ma mbër ñu ngi wax sa combat bi, mais man woowaguma wax ma benn combat.
Pour ñu gën a xam Pakala Junior mooy kan, ñaata combat nga bëre?
Man bëri naa neuf combats.
Ñaata victoire?
Am naa six xaw ma sept victoire ak trois défaites.
Ak trois défaites.
Waaw.
Kan ak kan la daan?
Man Ndiaga Doole moo ma daan. Ak Mobile bu Grand Yoff.
Ak Libidor.
Astafurlah, Libidor bu Grand Yoff.
Ok.
Waaw, ak keneen ki Mor Yekini.
Mor Yekini. Trois défaites kon la Pakala Junior am. Léegi sa xel ñen ñoo ci nekk ak wala revanche yooyu da nga ko bëgg a jël ba pare?
Non, man vraiment soxlawu ma ko, parce que ñoom dañ maa daan ba pare te rawuñu ma. Fi ñu taxaw rek lañ taxaw.
Puusuñu paasuñu.
Ndiaga Doole fi mu taxaw la taxaw, Libidor tamit noonu. Keneen ki Mor Yekini ba ma daanee ba léegi sax doo ko mu bëre.
Waaw.
Ñooñu rawuñu ma, te man li mu dee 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 maa ngi def samay preuve si lutte simple bi. Maa ngi bëre, maa ngi wane sama bopp. Mbër yi tanoor lutte simple lu ñu jël yëpp man maa ngi koy jël. Fi ñu taxaw jël maa ngi koy jël.
Daa dina ñëw ci bëre simple, mais kon sax bëre dóor bi ñan nga bëgg a bëreel?
Man bëre door bi, comme li ma la waxoon koro stade rek, samay nawle daal Elton la ak Abdou Diouf, Malick Niang, parce que ñooñu laa tollal doole. Yaa ngi dégg? Te man su may bëre damay bëre ko xam te ni damaa tolloo moom doole, mais bëgguma bëre ay booy yi nii. Man bëgguma bëre benn booy ci làmb fu mu toll nii.
Da bëggoo jaay kenn doole daal.
Voilà, noonu la demee. Nañ ma jox xam daal sama morom la, ma wane sama bopp.
Ah, gëj ngaa gis booy.
Parce que damaa jël sama xaalis investir ko, dem États-Unis liggéey, ñëwaat.
Booy tamit boobu ñu ngi fii jël seeni 200 ak seeni 300 di yéeg ci dini, di yéeg ci dini, di dem ci jàlloo mu leen di entraîner.
Non booy mooy loolu. Booy yow fii, yow booy ay mag rek la ñuy wër di bëre. Yow booy fii bëriwul de, booy bëriwul nag benn booy, ay mag rek la ñuy bëreel.
Waa léegi limal yan booy.
Non, man du ma lim benn booy.
Ah, war ngaa lim, war ngaa ñemee lim nag.
Du ma lim. En tout cas daal man maa ngi entraînement.
Li ngay def xanaa ñeme woo ko.
Non, ñeme naa li may def, mais booy du ma si tudd kenn di ko xam nga rek mooy loolu noonu.
Kon bàyyil may tudd man.
Ah waaw. Bu la Baara Ndiaye man, ah Baara Ndiaye kay.
Tuddal naa la Baara Ndiaye. Baara Ndiaye kay benn la ci làmb ji.
Baara Ndiaye kay baax na. Baara Ndiaye kay man du ma ko daan, du ma yóbbu fenn.
Soxla woo ko.
Déedéet.
Ah, kon ko soxla.
Li ma naan ñi ma soxla na ma Abdou Diouf bu ñëwee ñu bëre, Elton bu ñëwee ñu bëre, même Gris 2 mi, Gris 2 bu ñëwee ñu bëre.
Gris 2 yow daal luur yi nga soxla.
Kese, parce que ñoom laa toll.
Assurance bu Mbour.
Waaw, assurance bu ñëwee ñu bëre. Assurance bi ñu ñëpp dañuy bëggante si mboppat, dañuy bëggante si kii, te xam nga rek ëpp ñu doole, te ñun ay xale lan.
Sa combat ak Ngel Jon loo ci wax?
Ngel Jon arène.
Waaw.
Non, Ngel Jon bokkuñu yoon. Ngel Jon lu mu fi def? Ngel Jon bokkuñu yoon.
Mais làmb la.
Mais man damaa rampe, man arène dama ci wane sama bopp avant ñu maa xam ci bëre simple bi.
Yaa Ibou Senghor.
Ibou Senghor man gaan.
Waaw.
Gaan mënu maa daan sax mbapat. Gaan daan naa ko trois fois mbapat, mënu maa daan sax mbapat. Yàlla xam na loolu.
Sa combat ak Sele Mele.
Sele Mele, Sele Mele tamit mooy loolu, 2-1 laa ko def.
Lutte avec frappe bi bokkul. Bëre simple du bëre dóor.
Mais ñooñu defuñu dara ci bëre dóor bi. Ñoom bu doon woon a bëre simple kenn du leen xam. Yow ñi ngay lim ñii ñëpp, bu doon woon a bëre dóor kenn du leen xam. Defuñu fi dara. Arène bi nag, mbapat bi nag dëgg la, dañ koy def pour bañ a toog ak bañ a manquer repère. Moom man boog mbapat loolu moo tax mu dugg si, mais bi dee arène bi dama ci prouvé.
Yaag Mobile bu Grand Yoff, kooku moom du ko ñuy jaay doole moom.
Mobile bu Grand Yoff.
Waaw.
Waaw, baax na. Moom sax mu ngi ci ay kii sax, man moom ñoo bokk fu ñu toogee ci saako yi.
Ah, duñu neexul a jaay doole de, neexul a jaay.
Ah waaw, baax na. Mobile xool ko nga xool ma rek. Làmb la daal. En tout cas mobile du ma ko xaxar ndax États-Unis du dee benn fan la dund nañ ko mën a.
Déedéet, xaxar kay amu ci, da ngeen di bëre. Da ngeen di wut xaalis.
Déggoo, bi dee benn fan la sax dund nañ ko mën ak moom. Mais làmb la, bu ñu làmb boole dinañ bëri incha Allah.
Combat la de bu jaadu.
Non, déggoo, bañu ma.
Bañoo boobu.
Bañu ma ko, non. Waaw, bu ñu làmb boole dinañ bëri, bu ñu ko promoteur doxee dinañ bëri incha Allah.
Ok, léegi kon comme damay fàtte mbëri, bàyyil ma dem, fàttewuma gox yi.
Su ma la waxee tànnal xam sa cosaan. Kan moo fay sa adversaire? Kan nga jàpp ne moo fay sa adversaire?
Xam sa cosaan, ñaar rek la doon, Jatli lay doon wala Sokh.
Mag ak rak.
Waaw, ñoom ñaar ñëpp samay adversaire la.
Jaate jaate yi daal nga bëgg a laalanteel.
Non, waaw, parce que tamit xam nga làmb dafa garaaw, te nga tëkk nit ñu yaakaar ne da nga ko tëg bët wala da nga koy xam nga da nga ko.
Laajal ku la neex.
Waaw, xam nga làmb mën nga laaj mbir ñu yaakaar ne xam nga da nga ko yéenewul dara, te fekk sport la rek, danoo war a bokk ndey ak baay sax bëre bu jeexee après ku nekk dem xool leneen.
Su ma la dugalee Pikine nag?
Pikine adversaire, Pikine, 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 est-ce que am naa adversaire?
Ah, am na mbër de.
Mais ñu ma limal nii Pikine la nekk.
Aliou Mané.
Non, Aliou Mané, Aliou Mané mooy loolu.
Bawol.
Waaw, Bawol moom am naa fay adversaire. Bawol, Wuli 2 sama adversaire la.
Wuli de, waaw.
Waaw, Wuli 2 sama adversaire la.
Pànk la de, day xeex de.
Même Kiwal sama adversaire la.
Kéwél moom am na combat moom xanaa.
Ah, am na combat, waaw, baax na, kon léegi nañ ma jox Wuli 2.
Wuli de nga bëgg a bëreel. Borom Canada, est-ce que kooku dina ñibbisi?
Non, dina ñëwaat, comme dem na Canada, comme dem na États-Unis ñëwaat kay, bu demee Canada xanaa dina ñëwaat.
Ah. Moom jàpp nga ne sa adversaire la.
Non, waaw, Wuli 2 moom war nañoo bëre quoi. Parce que dugg na fii caaro yi bëre ak samay grand, te xam nga mooy loolu noonu.
Fass. Fass, Fass.
Waaw, Fass am naa fa Gris 2.
Waaw.
Waaw, Gris 2 sama adversaire la, Serigne Ndiaye numéro 2 sama adversaire la.
Waaw, Serigne Ndiaye 2 ak kii tamit ku daan war ngaa mën a bëre ak moom de.
Si, ñoom ñëpp samay adversaire la, ñoom ñëpp. Serigne Ndiaye dox nañ suñu combat ba sonn, père moom may déglu, dox nañ ko ba sonn mais.
Ci moom la yàqoo.
Ah, xaw ma, xam naa daa jotagul rek.
Serigne Ndiaye nag instant bi dafa mel ni yomb la daan de.
Ah, en tout cas moom.
Waaye nee nañ da ko dafa ndengeeñ làmb ji de instant bi.
Lamine, ren moom, ren te yaa ngi yor sa bët di xool.
Waaw.
Waaw, léegi yor sa bët di xool ba affaire yi tijji rek.
Kon Pakala Junior pare na pour wàccaat ci bëre simple bi.
Ah yee, bu baax a baax a baax.
Yaa ngi waajal, yaa ngi contact.
Bu baax, maa ngi contact, maa ngi def lépp. Incha Allah su ma ñëwee rek dinañ xam ne ñëw naa. Yeah.
Bëre simple boobu noonu, daaw bëri nga wala daaw jotoo bëre?
Non, daaw boo xoolee daaw benn 2 mois rek laa compétir, gagné 10 drapeaux.
10 drapeaux.
Yàlla xam na loolu, te xoolal, te ku gën a te ku te ren ki ñu nommé ne mooy meilleur lutteur, boo xoolee 17 drapeaux la am, te man ci deux Waaw, man ci 2 mois laa ko liggéey.
Général Malika.
Ça veut dire que ni man damaa teel def blessure. Man ci mois de mars bi laa def blessure, après ci laa arrêté, bëreetuma quoi. Léegi nag ma nekkoon ci faj ba xawoon yàgg nag, ci laa voyagé. Waaw, loolu moo tax mu demee nii, mais ci 2 mois ci laa am 10 drapeaux. Yeah.
Général Malika ñaata yoon ngeen bëre?
Général Malika bëri na, ñaari yoon lañ bëre.
Ba nga commencé bëre simple ba léegi ñaari yoon ngeen bëre.
Ñaari yoon kese lañ mos a daje.
Nu mu demee?
Dama xaar daan mu daan ma.
1-1 ngeen def.
Waaw, 1-1 la, waaw.
Serigne Ndiaye ñaata yoon ngeen bëre?
Serigne Ndiaye bëri nañ trois fois xaw ma quatre fois. Waaw, moom moo ma daan yëpp.
Wala daan yëpp.
Waaw.
Waaw kay, bëgg naa ci honnête, mbër bu honnête. Yow ak kii Libidor moom mi bëreel.
Libidor moom trois fois lañ bëre, ma daan ko benn bi, arbitre bi bañ ko, mais yeneen ñaari moom par point la ma ko gagné.
Par point la la ko gagné.
Waaw.
Reug Reug bëre ngeen?
Reug Reug bëri nañ, waaw.
Reug Reug moom moo leen sonal yéen ñëpp.
Non, Reug Reug man buy lim sax doo mos a dégg mu lim ma.
Ah, parce que xam naa danaa dafa booy bi damaa jege rek. Bàyyi ma suturaal ko.
Non, 1-1 lañ mos a def.
Ah.
Waaw.
Kon bokkoo ci ñim daan ay 15 fois, 30 fois.
Déedéet. Man kenn du ma daan yooyu. Man kenn du ma daan ay cinq fois sax dama ko daan te daanu ma la.
Doo ko nangu.
Déedéet, xalaatuma ko.
Mbaaru fu ngeen laalaatee instant bi dana metti.
Ah, man làmb la rek, man na maa daan, waaye man di mën naa xaa daan de, parce que gëm-gëm laa yor.
Waaye instant bi nag daa am doole de, yomb la.
Waaw, ñun nag ñu lu ñu am ñun.
Man kay moom laa fi nekkal tey kay, yow yaa fi nekkal sa bopp. Yow kay nekkal fi sa bopp rek.
En tout cas dañuy xëy 5 heures du matin dem géej, ñu tamit dañuy xëy 5 heures du matin dem géej. Mu dajee si géej bi nag, fulla ak fayda kese moo fa nekk, leneen nekku fa.
Ok.
Biir géej moom loolu kese fa am.
Sele Mele ñaata yoon ngeen bëre?
Sele Mele bëri nañ trois fois. Daan naa ko deux fois, mu daan ma benn yoon.
Mu daan la benn yoon.
Waaw.
Assurance bu Mbour.
Assurance moom mosuñoo daje.
Ngel Jon.
Ngel Joon bëri nañ trois fois. Yëpp par point la ma daane.
Yëpp par point la la daane.
Waaw, day puusaate rek moom.
Day puusaate mbaadu. Caaka Fay.
Caaka Fay moom daan naa ko quatre fois, mu daan ma trois fois.
Eh, Caaka Fay kon li ngeen laale bari na.
Waaw.
Booy bi Bébé Diène.
Bébé Diène moom benn lañ bëre, maa ko daan.
Benn yoon ngeen bëre.
Waaw.
Mamadi Ndiaye.
Mamadi Ndiaye bëri nañ jonwaar, ma daan ko, arbitre bi jox ko victoire. Temps bi jeex ñu jox ko victoire, loolu ci kanamu ñun ñëpp la jonwaar. Benn final la woon, waaw.
Mës ngaa bëre ak Ablaye Ndiaye?
Ablaye Ndiaye déedéet, mosuñoo fekkante ci làmb.
Mosu leen a fekkante ci làmb. Ak kan laa waroon a lim sax te limaatuma ko. Ngaan moom moo xoon sànq ngaan.
Non, gan moom daan naa ko trois fois moom.
Dañoo gis ni ci bëre dóor bi la la gars yi gën a xamee, wala ci lañ la njëkk a xamee. Après nga ñëw ci bëre simple bi. Lan moo waral nekk ci bëre dóor ba pare nga ñëwaat ci bëre simple bi?
Non, man bëre simple sax lu ma yàggoon bëgg a def la, mais jamono yi ma koy def, jamono jooju père Mass Mbargane daf ma ne woon Ma xaar quoi, bëggul woon ma def ko. Léegi après nag bu ñu demee nag ba samay combat yombatul woon, ku ñu jox sama avance nga bañ. Après ci la ma père wax léegi toogaay bi amatul njëriñ, comme yow gars yi neexul wutal adversaire. Léegi defaral sa licence simple nga dugg ci mbapat yi di compétir, moo gën temps bi ngay perdre quoi. Loolu moo tax sama tour njëkk ci arène bi. Après nag bu mu ñëwee ci, moo tax man damaa ñëw ci mbapat bi rek bokk. Sama premier tournoi bi ma njëkk def Adrien Senghor, man maa ko finaalu, man ak Thiaga Faye. Daan ko.
Gis nañ tamit départ bu garaaw nga amoon. Bokk nga ci mbër yi nga xamante ne bu ngay dugg ci làmb nit ñi amoon nañ ci yow yaakaar lool lool lool, macha Allah, parce que départ bi moo waraloon loolu. Lan moo waral jékki-jékki rek affaire yi kii wàcc na?
Waaw, loolu moom du man kese la dal si loolu moom, yàgg naa dal mbër parce que mbër.
Wala kon loolu lan moo koy waral?
Loolu lu koy waral man xaw ma, parce que man booy xool sax léegi laa gën a sax sonn ci entraînement, jamono yi may am victoire yu bari yooyu. Booy xool léegi laa gën a dëkk fi mbër, léegi laa gën a sérieux ci samay entraînement, léegi laa gën a jox nit ñi xam nga luñ moom affaire yooyu. Mais amaan tamit Yàlla tamit destin tamit da koy def ci doomu aadama. Bu ko neexee day yëkkati nit ki ba mu neex mu ne ko fii laa lay yemale nga yem foofu. Loolu ci mbiru suñu borom la.
Est-ce que tamit des fois gis sa bopp du ko waral?
Non, man moom su ma amee ndam sax du ma yëg ne am naa ndam, parce que man damay jàpp ne lu ma war a am ci làmb du léegi. Man damay calculer man lu ma war a def ci làmb du léegi quoi. Moo tax lu ma mënti am it si du ma ko dund, du ma ko yëg.
Ok. Lamsar bokk na ci écurie yi nga xamante ni da doon bokk ci chaque année cinq meilleurs, cinq premières yi. Léegi nag gisatuñ ko. Lu waral loolu? Père Max sax booba da daan wax PEG 2 amul solo, bokk rek am solo. Ñëwoon ngeen bokk chaque jour, comme ni ma ko waxee, da ngeen di bokk si cinq premières yi. Léegi gisatuñu Lansar, lan moo waral loolu? Entraînement yi moo wàññeeku wala lan?
Non, pourtant Lamsar mu ngi bokk, parce que Lamsar boo xoolee moom bu jëlul période cinq premières du si génn tamit de, Lamine. Yeah, moom du génn cinq premières, te boo xoolee espoir yi nekk Lamsar wëral si écurie yi doo ko fekk de. Doo ko fekk. Lamsar rek nga mën a dugg si écurie nga compter 15 litres yoo xam ne ku si nekk war nga mën a téye làmb boo ko tegee ci yoon. Loolu Lamsar rek la am.
Mais rek léegi seen combat dafa bëree bëreetul.
Waaw.
Foog lañ gis daaw gisuñu
parce que léegi mbëri ñoo yàq làmb ji, parce que mbëri yoo xam ne ko si jox mbër mënul du ma bëre kii du ma taamu bi tamit, xam nga, te promoteur yi nañ meloon, maanaam nañ bëree woon bareetuñ ko. Xam nga mbëri bu ñuy taamu loolu day kale làmb. Te mbëri bu si ku si nekk da ngay xool kii nga mën a daan nga ne kii laay bëre.
Ok. Gisatuñ ci Jaan Fay, gisatuñu nees fëgale la ñuy gis daaw, gisuñu Siteu, yow mii gisuñu la. Lu waral loolu?
Waaw, man moom wax naa la sama bopp, nee naa la daaw sama combat man ak Franc waroon na taxaw daaw.
Ok, Franc.
Waaw, daaw.
Ok.
Daaw père moo woon na ma sa combat ak Franc la promoteur bi bëgg nii, mais si yow la des, Franc pare na. Ma ne ko père léegi bàyyi ma wax ñi ma war a waxal 3 jours, man dinaa la loxo lu leer. Après 3 jours ci laa xawoon ma wax instant bi gars yi ma war a wax yëpp daa na. Après ci la ma ne waa ga baax na, dinaa woo promoteur. Après ci la woowee promoteur bi, promoteur bi ne ko instant bi waa kër Franc yi ñoo bañ fi mu toll nii.
Daa daw.
Yeah, noonu la demee. Yàlla xam na ni laa toll.
Franc est-ce que léegi koy daw la bukki timis la de?
Ah.
Ñuul kukk am doole.
Non, ñun moom ay xale lañ rek, comme ni ma la wax rek, ñun ñëpp ñoo war a bëri suñu biir, mais comme li nga wax ci wàllu.
Ajal micro bi tuuti.
Waaw, man na la waaw, comme li ma la wax ci waa Lamsar rek, daaw moom combat yi bëriwuñ foofu, mais tamit du waa Lamsar, mais chaque jour ñun ñoo ngi dajaloo di entraîner en masse. Chaque jour ñoo ngi entraîner, xam nga. Te tamit yow boo gis, yow boo ñëwee ci lamb di nga xam ne waa Lamsar mii kat doo ci gis kenn simeeku nga xam ne kii entraîné wul. Amul kenn ku si ñëw si géew bi simeeku ñu ne kii liggéeyul. Ba si combat Abu Ñaas bi dem maa ngi koy félicité waale, xam nga, di ko wax yàlla na ko victoire bi ci, xam nga, mu waaj, xam ne li si kanamam daal muy ëpp affaire yooyu noonu.
Ok, am na solo. Lamb ji pour yow kan moo ci dàq bëre li nga gis?
Si ban catégorie?
VIP.
Ah, si VIP. Si VIP ñu mën a bëri bari na de.
Waaw, dàq bëre moom am na ci ñu ci ñoo xamante ni moom maa ngi ñoom yem dañuy taqale.
Mais ñu dàq bëre, ah xanaa ñett.
Ku ci dàq bëre, ku ci dàq bëre.
Kenn wala ñett.
Kan moo ci dàq bëre? Benn nit yoo xam ne yow jàpp nga ni kii qualité yi nekk ci moom nekkul ci benn mbër.
Ah, Balla Gaye de moom mën naa bëre moom.
Jàpp nga ni moo dàq bëre ci VIP.
Mën na bëre ak Eumeu Sène.
Ci VIP.
Waaw.
Ñoo ci dàq bëre.
Voilà, man su ma doon jël moom ñaar ñoo nga ci laay jël, Balla Gaye 2 ak Eumeu Sène.
Ci yan ngeen ci seeni combat yan nga ci seetaan ba nangu leen seen mën a bëre?
Non, Balla Gaye moom bi dee Balla Gaye 2 moom combat yëpp da ciy wane bëre. Combat yëpp, combat yu mu bëree, premier combat ba ni mu nekk roi yëpp da ciy wane bëre. Mais Eumeu Sène tamit kenn du moom, xam nga tax ma la kenn du moom. Moom mën na bëre ba bëre bi sotti du laal sa ngemb.
Waaw, loolu de am na.
Waaw, loolu nag mën a bëre foofu la yam. Mën na bëre ba bëre bi sotti du laal sa ngemb.
Loolu xanaa
Balla moom bu la jàppee moom da ngay xam ne kii du la bàyyi mukk te jël amul.
Booy nag.
Non, booy moom ñu mën a bëre ci booy bari na. Yeah, ñu mën a bëre moom wax dëgg Yàlla bari na, parce que Reug Reug mën na bëre, Siteu mën na bëre, Mama Lamine mën na bëre.
Non, bàyyil waxi farfarloo yi nag ngay tudd say mbokk naan ma Reug
Mais ñoom nag ñoo dàq bëre ci caare bi, mënoo fay génn ñu dàq bëre caare de.
Lu leer laa lay wax fii, boo doon génn ñu daa ko bëri doo maanaam fii boo ñëwee mën ngaa dajal.
Reug Reug, Balla Gaye, ku dàq bëre?
Reug Reug ak Balla Gaye.
Pour yow.
Pour man, Reug Reug moo daa ko bëre instant bii nii.
Ah.
Waaw.
Eumeu Sène, Reug Reug.
Eumeu Sène, Reug Reug, instant bii nii Reug Reug moo daa ko bëre.
Kon kay làmb ji mën nga ne Reug Reug moo ci dàq.
Non, mais da nga wax ci catégorie yi.
Waaw.
Instant bii nii Reug Reug boo ko jëloon dugal ko ci gaañoo ñoom gars yi dañuy am problème fi mu toll nii.
Kon boo ko joxoon Balla Gaye instant bi ak Eumeu Sène, da nga jàpp ni day leen di daal.
Ah, man ci li ma gis jamono jii nii, Reug Reug même mu dugal foofu ci mën naa bëre foofu. Yee, man Reug Reug mën na bëre sans mu laal sa ngemb, mën na bëre jàppoo ngemb.
Papa Sow, Siteu, ñu jeexale foofu.
Waaw, Papa Sow, Siteu moom combat la. Combat la rek, mais comme lu ma waxoon fële rek laay waxaat. Siteu moom doole rek moo ko ci arrangé ci combat boobu. Bu indee doole moom, Papa Sow képp ku koy daan da nga koy ëpp doole. Parce que mën na bëre, mën na xeex te gaaw na. Da nga koy ëpp doole lu bëri, boo ñëwee nga taxaw def li nga war a def mu jeex. Mais Siteu moom laa ñaanal Yàlla may ko ndam.
Yaa ngi ko doon gis wala gisoo wala nee nga gisoo ko sax, mais doon nga ko gis ay photo ba yooyu.
Siteu boobu combat bi taxawee woon na ma téléphone na ma mbër, combat bi taxaw na. Moom si jëm boppam ma ne ko nag xam nga li lay xaar. Yaa ngi dégg, parce que bu ñuy wax sa diggante ak yaa Ama Baldé ak ñoom Sa Thiès ak ñooñu.
Léegi ko war a leeral.
Lii test la te fii il faut nga daan ko avec la manière. Nekkul lu ñuy négocier, nekkul lu ñuy ñaan. Li nga xam ne da nga koy jël ak sa doole la war a doon. Wax naa ko te dégg na ko te yaakaar naa mu ngi ciy liggéey. Ndax man lu ñu mës a déggante yëpp, Yàlla xam ne bu ma koy dégg yëpp moom saal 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 lay nekk. Yee ma xam ne kon combat bi ñor na ko te maa ngi koy ñaan Yàlla dafa ko si ndam.
Macha Allah, am na solo. Looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo tamit, damay gërëm waa New York gi ma nekkoon. Sama benn grand bu naan Lamine, fu ma mës a dem, fu ma mës a bëgg a génn ci New York, moom mooy taal otom yóbbu ma. Moom dama koy sant di ko gërëm, di sant sama benn père bu ma dëkkaloon foofu nag, mu ñuy wax Kaaw ma Samba, waaw, Kaaw Samba quoi. Di ko gërëm, di gërëm père Nourou, di gërëm père Samba, di gërëm kii Soumaré quoi. Di gërëm waa États-Unis bi yëpp, di gërëm waa New York bi yëpp tamit, ah, surtout Brooklyn bu ma nekkoon, ah, maa ngi leen di gërëm ñoom ñëpp, di leen sant. Bi ma ñëwee gis naa taxawaay bi ñu ma taxaw, xam nga nam ma woon foofu dara nag, wax dëgg Yàlla, lépp lu ma soxla gars dañ ciy taxaw. Di leen sant, di leen gërëm, di gërëm tamit sama waa koñ bu baax a baax, ndax ñoom it kenn demul ñu des. Yeah, parce que chaque jour dañ may laaj kañ la combat bi di taxaw, kañ la combat bi di taxaw, te xam naa ne ñu ngi waaj. Xam nga, maa ngi leen di ñaan daal Yàlla def jàmm, xam nga, ñu am combat, xam nga, ñu def nañ daan def rek, bëre daan ci kàttanu Yàlla. Di gërëm sama fils bi, xam nga, rayaxe, xam nga, di gërëm daal ñëpp, di gërëm waa Lamsar tamit, ah, di gërëm sama père Massi Mbargane, di gërëm père Aline Diop sama coach, maa ngi gërëm père Moussa sama boxeur, sama coach boxeur bi quoi. Xam nga, yow it maa ngi lay gërëm yow Lamine, yow it, xam nga, mooy loolu noonu. Di gërëm di TV bi, xam nga, di gërëm képp ku koy seetaan di ko bàyyi xel tamit, maa ngi lay ziar di la jox sa wàccuwaay. Ok gerte.